Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Alhamdulilahi rabil alamina. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay waajur bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi lay fay. Yëg-yëg bi ma ci am mooy kontaan rek, mooy kontaan di santaat sunu borom bu baax, ndax sunu borom mënoon na ma xiir ci leneen, waaye sant naa Yàlla ndokk ba ma xiiree ci sëñ Touba ki waa këram. Maa ngi sant ñi fi teew ñëpp, awma seen fay, ndax ñun ñi fi dal gan yi ñooy sunu, duñ sunu or sax, sunu jamaa lañ. Waaw, ndax bu fekkee ne dangaa am say berndeel te gisoo koo ko jox, jaaxle. Kon maa ngi jaajëfal bu baax ñi déplacé wu ñëw jëmmal sama bés bi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Secret bi du dara lu dul jàmbaar amul ku ñu dimbalee am sunu borom ci coobareem. Waaw, nga xam ne dara tëwu ko, moo ñu sàkk, moo ñu moom, moo ma xiir ci sëñ Touba ak i waa këram. Waaw, amul benn secret, dama amul sago rek ci sëñ bi te sunu borom moo ma ko defal. Kon du sama njàmbaar, ndax kenn bindul sa bopp.
Di ndokkele Mariane ci bis bi, parce que ñëpp lañu war a ndokkele nag, waaye moom lañu war a gën a ndokkele. Di wax ne jërëjëf Serigne Touba, waaye jaraw la ko Cheikh Ibra. Ndax li tax ma ne jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko Cheikh Ibra, Cheikh Ibra dane yoonu murit bu doon wifi, man Cheikh Ibra maa yore code bi. Kon nag bu fekkee soxna Mariane sëñ Touba rek la bëgg, doyloo sëñ Fallou, buntam ci Serigne Fallou, buntam ci Cheikhul Khadim, di jàmbaari fakk tëdd ja, sëtub Serigne Bamba ba nga xamante ne ma ngi ca àjjana ca wetu maamam di Serigne Jili moom Serigne Fallou. Kon tey bu amee bis bii nga xamante ne nee naa la Mariane muy or di jamaa buy jaay kër sax ci bis bii la koy def. Kon nag nit bu ku yokkut yaa wàññi. Ndegam bis bii la am, ndax mënoon naa def wax dëgg Yàlla bu màggal see Touba dal sama kër wala mu dal keneen ak keneen, fa fu mu dal ñu yaatal ko. Waaye dañuy déedéet, soxna Awa Jili mi fi dëkk di berndeelal Serigne Touba, di berndeelal Cheikh Ibra, man Mariane mi taalibe li soxna Awa Jili bëgg moom laa bëgg. Kon nag dañ naan mburu foofu ko fëriñ. Kon ñuy ñaan Yàlla bis bii nga xamante ne bisu Serigne Fallou la, dërëm bu ci Mariane def yàlla na ko Yàlla ful ci wërsëgam, ful ko ci atam ci barke Cheikhul Khadim. Ñu kontaan ci moom lool nag, ndax màggal gi bu ñëwee moom day berndel, day ami gande. Waaye képp koo xamante ne Mbàkke nga sant wala santoo Mbàkke di wëllëreem am fii kër, man màggal gi li ma Mariane defal mënu ma koo wax nit, barke Cheikh Ibra. Màggal gi fekk na ma tukki woon na soxna Ngom mi daf ne ma kar ci réew ma ma nekk, ni ma heure boo egsee sa mbubb ngi fi, balaa may ñëw sama mbubb fekk na ma sama kër Touba. Te yeneen ak yeneen lu ñuy seq ba pare, li man gën a neex ci moom, li raar ci jamono ji moo ko dal, lu mu wax dëgg la, du wax lu mënut, du dig nit lu mu amut, lu mu wax dëgg la ci moom, sincère. Gi nga sama benn xarit dama noonu soxna wa mun naa mun a ma am kenn wóllëre ku direct moo gën am téeméeri nit koo xamante ne kenn direct ca. Man jikkoom laa ko bëggee. La sëñ Touba waxoon mbokkam ma, dafa am ku ñu indi sëñ Touba, am ku jógee fee ne ah kii du mbokkum sëñ Touba. Sëñ Touba ne naan ah kay sa mbokk lam baax la laa bokk ak moom. Kon moom mi lam baax la laa bokk ak moom, mooy bëgg Sëriñ Touba. Te ñun yoon wi moom képp ku ko bëgg mu jaral la lu ne, ñun buñ fi dëkkee buñ fi dëkku dañ lay jàpp ngir jëmmi Sëriñ Touba. Kon ñu koy ñaanal bisam bii nga xamante ne da daan tànt rek ñaari baraada, tey dem na ba tànt ci suuf, tànt ci kaw, day gën a yokk nag. Saye boo kër yi gën a yokk, yëpp gën a yokk, xam ne day gën a yokk ci barke Cheikh Ibra.
Di am mbégte nag ci fii nu ñëw ci kër sunu jigéen, sunu xarit soxna Mariane Mendy. Ñu am ci mbégte bu baax, ndax li soxna si daaneele léegi rek, soxna Awa Jili rek daanaka doy na sëkk, ndax qualité yi ni soxla ci nit yëpp Yàlla dogal na mi ngi ci soxna Mariane Mendy. Taalibe la, jullit la, nangu naa liggéey, ku bëgg lu baax la. Waaye nag li ma gën a intéressé ci moom, nit ku am kóllëre la. Man damaa bëgg nit ku am kóllëre, kóllëre rek laay jàppe nit. Ku am kóllëre la, te ni ko soxna si waxee, ku dëggu la it, te loolu rek moo am solo. Ay nit bu nu àndee te bëgg seen diggante yàgg, ay jikko mooy tax ay nit ay diggante yàgg. Bi nu Yàlla boole ñu am leen ak léegi yàgg na. Te it mu am yéene ci bis bii di Kazu Rajab, te lépp mën naa nekk taalibe la, waaye kóllëre ko lal ci diggam ak sëriñam ba sëriñ Jili moom sëñ Fallou. Bari na ñoo xamante ni bii dana ne diw yaay sama sëriñ, mu génn àdduna, ñu gis ñu xaw a am na nu taxawee. Waaye moom toujours rek diggam ak sëñ Jili, donte ma nga ci àllaaxira, toujours tànk ay tànkam ci bis bi ak ci sëñ Fallou ak diggam ak sëñ Jili kanam rek lay jëm, waaye du jëm ginnaaw. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na ko Yàlla defal yokk li mu yéene Ci bis bi, yéene ko ci diine lislaam, yéene ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa, yéene ko ci Sëñ Fàllu. Yàlla na ko ko Yàlla mottalil. Yàlla na Yàlla dolli barke ci njabootam. Bernde yi ci dëkk bi, ci kër gi, wax dëgg Yàlla bari na lool. Ca ni ko soxna si waxee, bi mu koy soog a tàmbali demeewul woon nii, waaye pas-pasam ak yéeneem ak bëggam lu baax moo tax tey mbir mi fii mu agsi nii, mu agsi fi, ca gëm nañ ne kanam rek la jëm. Dañ koy ñaanal ci barke Sëñ Fallu daal, Yàlla dolli ko wér, dolli ko kàttan, dolli wërsëgam, ba lépp lu mu yéene ci Kazu Rajab gi Yàlla mottali ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sunu xol sedd na lool. Jërëjëf.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Soxna Mariane suñu jigéen la. Jamono léegi kay su mbokk la, nekkatul jigéen kese. Suma xarit la, suma mbokk la, suma lépp la. Boo xoolee ku wax rek da ngay foog ne yow la gën a àndal ànd bu rafet. Nit ku baax la, nit ku jub la, nit bu dëggu la, waaye ku fonk waajuram la aussi. Ndax ñun biñ ko xamee ba tey ci loolu lañ ko fekk, te waxtu bu nekk jógewu si. Fonk sëriñam la aussi, ku ko bëgg la tamit, te nangul ko bu baax a baax, te loolu dafa am solo. Mën nañu wax ne taalibe yi bu ñu meloon ni moom rek, loolu day fekk ne ñëpp dinañ jub moom. Bi ñu commencé ñëw ci programme am bi léegi, boo xoolee waxtu bu nekk mu ngi gën a yokk. Barke dem bu ma woowee def ma ne ah, bëgg naa nga ñëw, ndax macha Allah ñu ngi luñ doon ñaan Yàlla, alhamdulilah, Yàlla def nañ ci tawfiq. Te ku doon ñëw bu yàgg bi, boo ñëwee tey da ngay gën a sant Yàlla bu baax, ndax mu ngi góorgóorlu te xaaru ci kenn, te mu ngi jàpp njabootam ñi mu àndoon bu yàgg bi ba léegi mu ngi ànd ak ñoom, te kenn ku nekk dina la defal teraanga ba nga foog ne yow rek la àndal. Kon dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla barkel njabootam gi, Yàlla barkel sëy bi, ñi xaritam yi mu àndal yëpp, képp ku fi ñëw Yàlla faj sa aaju. Képp ko nga xam ne bëggoon nga ñëw tamit, Yàlla faj sa aaju. Képp ku fi indi soxla tamit, Yàlla faj sa aaju. Waaw, lépp loo xam ne nit mu ngi koy jàmbat fii, Yàlla safara ko ba mu faju. Yàlla ubbi wërsëg bi, te moom tamit Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam kanam. Lu mu ciy def ren, Yàlla may ko xeewal lu raw lu mu ci def ren ba mu defaat ko. Ñi fi ñëw yëpp aussi, Yàlla yombalal leen déwén, Yàlla bàyyi leen fii ba ñoom tamit ñu mën a ñëwaat. Li ñuy wax ci bis bi rek, sant Yàlla la bu baax a baax a baax, ndax ki ñu koy defal moom, loo ko defal rek jar na lu ko ëpp. Te loo ci def ren da nga mën a defaat lu raw loolu déwén. Te ku xool ci bis bi rek da nga koy xam. Nga xam ne démb rek ñu ngi waxtaan ak moom bi muy dem ci kër sëriñam di ko doon defandoo ak ñoom, di raxas di togg, ba tey Yàlla nangul ko ñaan ba loolu ñu koy defal fii, muy def loo xam ne bu ko defee képp ki nga xam ne gis nga ko da nga ko ciy roy. Loolu sant Yàlla la. Te maa ngi koy wax ne incha Allah ci kanam rek la jëm, te Yàlla dina ko sàmm, Yàlla dina sàmm njabootam, te lu mu ci def dina defaat lu raw loolu. Te bis bi bis buy continuer la, du taxaw.
Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.